Sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa sallam taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, di leen di nuyu, di leen sant, di leen baal àq, di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di sàkk ci yéen ñaan. Wala may tàmbali nag, dina am ñetti kàddu ma wax xale yi. Ndax nit booy sàkku ci moom dara, da ngeen di waxtaan waxtaan wu jotal ba mu xam na nga ko bëggee. Waaye ni ma waxoon bokkul ak conférence, ndax Laylatul Qadr nit du am jot, day am yeneen yu nekk ci boppam yoo xam ne ci guddi gi daf koy war a def. Ñaareel bi, xamuñ itam am naa wérug toog jotaayu conférence wala déet, ndax day yàgg. Ni ma ko waxee woon, dafa mel ne rek xale yi ci daayira bi ñoo bëgg ku ñëw soññ leen, fàttali leen. Noonu rek laa ko déggee woon. Bu ma jullee te naafila ba àggale itam, jàppoon naa ne sax waxtu wi ñu war a tàmbale jotagul. Bu ñu ñëwul woon dana toogaat diir soog ak si. Su ëllëgee jàmm, gannaaw lii lu baax la, njëriñ la tey ak ëllëg, te lu ñuy war di faral di def la, ndax xol day tilim ñu di ko fóot, nit day fàtte ñu di ko fàttali. Te àdduna it li ci nekk ci jullit bi moo di yaru, yaru jullit, amee melo jullit, di doxal doxalinu jullit, amee pas-pasu jullit ak yéene jullit. Loolu it balay mat dañ lay faral di fàttali, ndax nit day fàtte. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Kii fàttali sax day fàttali ko moom it. Kon lu baax la, lu jara jóg la, lu jara woote la. Waaye nag lu ñuy war a waxtaane lay doon ba ki ñu koy sant xam kañ la war a tàmbali, fi ñu yem, xam it ne conférence la. Ba defee moom ci boppam mu fàggu yi nga xam ne waroon na koo def, lu ci ne mu seet kon waxtu mu koy yóbbu, na mu koy defee, mu xam ko balay jot. Loolu mooy gën. Ni ma ko waxee rek, lislaam moom li ñu ci sant fu mu toll di dàggiku, di fàttaliku suñu ëllëg, ndax moom rek am solo. Ndax lépp lu fi nit ittewoo te du lu jëm ci Yàlla, nga xam ne moom rek moo koy jëriñ ëllëg, loola bu tolloo ci jóge fi rek dana ko rëccu. Ndax àdduna ji nu nekk, waxtu fi nit di jóge, àdduna dana ko soof lool. Waxtu wu mu fi jóge, dana xam ne àdduna soof na, amul njëriñ te amul solo it. Te képp kum fëkkit danga koy rëcc ci ëllëg. Dundu nit ki it gàtt gi mu gàtt ak soxla yi mu ci am ak yi mu ci ittewoo, lim ko ciy bàyyil tuuti la. Kon bu fekkee ne ci lim ko ciy bàyyil lu tuuti loolu ci la fas yéenee defar ëllëgam, te ëllëg fa nu jëm di dund goo xam ne buñ fa xasee dem duñ fa jógee ci mukk mukk, te li ñu fa dawaloon dong lañ fa fekk. Kon di lu mat a bàyyi xel, di lu mat a ittewoo, muy xale yi muy mag ñi. Mag ñi nga xam ne lu bari wéy na ci dundam, lim dese mu war ci góorgóorlu dabaatal lu ko rawoon, ak xale bi nga xam ne day bëgg a dugg ci àdduna bi, fekk àdduna bi di lu doy waar, walbati ko am ay melo yu bokkul ak yam meloon, te melo yi yëpp di melo yu koy lor, ndax day gis luy nuru dara te du doon dara, gis luy dox digganteem ak Yàlla, dox digganteem ak yaru, dox digganteem ak sàkkoo xam, dox digganteem ak xam nan la ay teggiin, nan lañ koy amee, dox digganteem ak fexe melo boppam, melo woo xam ne gànnaay lay doon ci àdduna ju yàqu ji mu jëm ba mu mucc. Kon muy mag mi muy xale bi, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am nga lu nekk sa kanam loo doy sëkk, loo xam ne boo xamoon da nga xam ne jar na bàyyi lépp lu mu doon te jublu loola. Ndax Mooy li ëpp njëriñ. Li tubaab yi wax, lislaam a ko ci jiitu: si jeunesse savait, si vieillesse pouvait. Mooy aleykum salaam. Su xaleel xamoon, ay su mag mënati woon, kon àdduna réccu rekk la. Su xaleel xamoon, xaleel nag xamul te du xam mukk, te jéem a xam lu ko soof la, tax li ne ci kanamam yóbbu xolam bépp, def ci loo xam ne daf koy lor te du ko jëriñ mukk. Loolu di teew fi xolam, di teew itam ci xelam. Mu nekk ci àdduna boo xam ne fu mu walbatiku gis lu mel noonu, loo xam ne lii daf koy féréw li di ko walbati, di ko jaarale ci yoon wu bon. Na mu bare woon nag léegi la rawati jamono bi ñu toll. Am na xadis bi ñu jëlee ci Sayyidina Abu Hurayra, jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne liñ leen digal ne leen ngeen def ko yéen jullit ngir ngeen mucc ëllëg, buñ ko séddale woon 10 xaaj, ku def juróom-ñeent ñëw bàyyi benn ba rek doo mucc. Daanu dem nag ba àgg ci jamono boo xam ne liñ leen digal ku ko séddale woon 10 xaaj, ku def benn ba rek mucc. Kon mucc dafa mel ne dafa gën a yomb léegi, waaye dafa gën a jafe, ndax def benn boobu wacc juróom-ñeent ñi moo gën a jafe ci jamono boobee nga defoon juróom-ñeent ña wacc benn ba. Jamono bi nu nekk, yonent yi yàgg nañ koo wax, boroom xam-xam yi yàgg nañ koo wax, saaba yi yàgg nañ koo wax. Mooy jamonoy Masix Dajjaal, di jamono ji seytaane ëppe kattan, gën a sawar, gën a xam pexe yàq. Mooy jamono ji nga xam ne àdduna bi wan na boppam nit ñi, wan gu tax xoolatuñu dara ñu jublu ci. Nit ki bu xëyee itte àdduna may nekk ci boppam ba jant so, jant sooye mu sonn gëmmentu nelaw ba biir set, bu biir sete mu dellu ca yooye mu nekkoon. Lan la ëllëg di am kon? Gannaaw jant bu fenk rek nu nekk ci wàllu àdduna bi rek di ko doxal, boole sunu ay mébét ak sunuy dige ak sunuy xalaat, lépp jëm tey rek, amul ci lenn lu ñu jëmale ëllëg. Ñu ne kon jullit bi nekk ci àdduna ju naqari ji nga xam ne mucc jafe na lool, te amul kat luy tolloog moom, mel ne malaayika naan ko boo defee lii nangam ci tegu, boo deful lii da nga ñàkk lu rëy, boo defee lii da nga yàqule, jaaral fii, defal lii, defal lii. Amul, dañ la bàyyi rek ak sa bopp. Liñ la digal du nekk sa xel mukk, da nga koy fàtte. Liñ la tere it dafay neex ci sa xol ba noppi teew di la wakk, di la xëcc ngir nga def ko, ngir nga yàqule ëllëg rek. Ndax seytaane yi muy bari bari doole, lu jamono gën a yàqu mu gën a am doole, ndax ci lay gën a amee ay gànnaay. Gànnaay yi seytaane bi ci njëkk mooy alal. Alal, taaru àdduna, waxtaan wu neex, nelaw, jëw, réer, yooyu mooy waxtaanu àdduna. Bu ko defee nit ñi dañuy dem ba seen xol day tàmm lu neex ak nooflaay ak wax lu leen neex, ba nga xam ne tënk bi ngay xam ne ci leen diine ji tënkoon, tënk bi day tekkiku wala mu dagg. Boo gisee ñu ne ad-dunya jannatul kaafir wa sijnul mu'mini, àdduna kaso jullit la di àjjana yi yéefir, ndax yéefir bi amul lenn lu koy tere lenn, lu mu bëgg a def rek def ko, fu mu bëgg a dem dem fa, lu mu bëgg a wax wax ko, lu mu bëgg a lekk lekk, lu mu bëgg a naan naan. Ñu bàyyi ko ci bànneexam, mu mel ne fas wu ñuy tekki, fas wu ñuy yewi, amatul genn buum, Fu ko neex lay jaar. Noonu la ki dul jullit mel ci àdduna. Ki jullit mel ne dañ ko tënk, jatank ko. Ngay bëgg a def lii, xam ne tere nañ la ko, te def li ñu tere kat am na lu cay war ëllëg. Ndax nit ki dana toll tolluwaay yoo xam ne dara lu dul aw meloom, meloom bu baax, ki jëfam ak pas-pasam ak góorgóorloom dong ko fay wéttali. Waxtu wu ñu dencee nit ki ba wan ko gannaaw, ba ñaari malaayika yooyu laaj te ñëw, muy Munkar ak Nakiir, nit ki bu geesoo du gis lu dul jëfam, du gis lu dul yéeneem, du gis lu dul pas-pasam. Bu boobaa nit ki nekk ci néeg bu ñu sanc bu bees tàq, boo xam ne warula am matt, warula am fel, warula am yoo, warula am jiit, warula am jaan. Boo fa gisee yoo, yaa ko fa yóbbu sa jëfa. Boo fa gisee jiit ji fette, yaa ko fa yóbbu, ndax kër gu bees tàq la. Boo fa gisee jaan ji màtte wala gaynde it, yaa ko fa yóbbu. Boo fa gisee fel wala teeñ, yaa ko fa yóbbu. Kon loo fekk ci luy lore rek, yaa ko fa yóbbu. Kër gu bees tàq, yére yu bees tàq muy càngaay, dara nekku fa, loo fekk yaa ko fa defoon. Buñ seetee ne kon néeg la bu nit ki dëkk, néeg day ku nekk xam na ne néeg bi diis gën tegu ci kaw boroom, dar ko ràpp, di ko naj, di ko naj ba lu tooyoon ci yaramam génn. Bu xoolee du gis dara, ndax day tafu ci moom ba tafu ci bët yi, du yëngal benn cër, tàng jër, boole xet ak lëndamaay. Ku nekk xam na ne ki nekk ci néeg boobu, ki nekk ci néeg boo xam ne dana mat genn wàllu mètre sax mu mën a xaw a walbatiku, kooku ku ëpp jàmm. Kooku it ki nekk ci néeg boo xam ne koñ bu nekk mat na 5 mètre ko gën a yaatu kër, moo ko ëpp jàmm. Kooku it nga xam ne day xool ba fu bëtam yem te du gis liñ ko may fu mu yem, te fu mu wëlbatiku bëtam du dal ci lu dul bànneex ak teraanga, xam ne kooku it moo dàq kër ñëwee si ñëpp. Waaye lépp ci li mu aju, nit ki tere woon bakkanam bànneex tey moo koy may ëllëg. Fàtte nag mooy dugal ci lu bari, ak jaay lu ñëwagul jënde ko lu teew. Lu teew li di benn wala genn wàllu benn, la ñëwagul di lu xel dajul, 30,000 lu ko ëpp. Lii nag teew gi mu teew tax mu ne ci katam, fàtte lañ ñëwoon lay ñëwi. Moo ne day daanu weesu lii ba dem ca lay ñëwi. Bu boobaa nag ki jaayoon bennam, ki jaayoon junneem jënde benn fii, keroogee dana rëccu rëccu bu weex xat xat, ndax rëccu nag ba rëccu jeex, rëccu ci bàmmeel moo ci yées, wala rëccu ci sukuraat, wala rëccu ci bis taxawaay ba moo yées ci rëccu, ndax rëccu boo xam ne boroom du mën a dabaatal dara moom lay doon. Suñu boroom nag bari na yërmande, xamal na nit ñi lim leen digal, xamal leen lim leen tere, xamal leen lim leen tere buñ ko defee la cay ñëw, xamal leen nañ koy wattandikoo, xamal leen it lim leen sant buñ ko defee lañ cay am, xamal leen it nañuy fu ñuy jaar ba def ko. Kon xamal leen yoonu mucc, xamal leen yoonu taskare, yoonu alkute, yoonu musiba mi nga xam ne mooy yoonu musiba ak balaa, yoonu safara ak di yoonu mbugal. Mu sàkk ay béréb yu sell yu mën a sellal nit, sàkk ay jëf yu sell yu mën a sellal nit, sàkk ay jëmm yu sell yu mën a sellal nit, sàkk jamono yu sell yu mën a sellal nit. Nit ki bëgg a sell kon, te ki sell mooy ki mucc, war a dàkk jamono yooyu. Guddi tey gi ci la bokk, Laylatul Qadr. Sàkk xam itam guddi gudul sax Laylatul Qadr la ca gën mooy mujj ga feeti njël.
Xamit ci bis yi ba tey bisu ajjuma ak guddi ajjuma ak ay ngëneelam ak la ca nit ki amee bu ko jëfee. Xamit am na senn saa ci ajjuma soo xam ne moom la ñu ëmbal barke bi ci àdduna bépp ak ba ca àllaaxira, xam ne loo ca ñaan mu nangu. Ñu di ko dàkk ci diggante takkusaan ak jant bi xonq. Konoonu mu sàkki kon ci jamono yi ni ki weeru koor, mel ni Kazu Rajab, guddi ajjuma, laylatul qadar ak juróom-ñaari bis yooyu wëndeelu ci at mi yépp. Yooyu bis yépp di bis yu suñ boroom bind ngir yërmandeem ak ngir ngërëmam. Nga xam ne bis bu ci nekk am nga laa biirub waxtu wooy ñëw da ngay yëgal jaam ñi, buñ ko déggee buñ ko déggul, ñi ko mën a dégg ñoom daañu ko dégg, ne leen maa ngi ñëw, bu leen sàggan, na ngeen fexe ba ma yóbbaaleel leen lu am njariñ, seedeel leen ëllëg ci kanamu Yàlla. Ba jamono yooyu jeex. Naka noonu pàkki suuf yi, pàkk yi nit Yàlla yi ñu leen denc, jàkk yi, bérébi jàngukaayu alquran yi ak Kaaba ga, béréb yi ñu tànn yëpp, ñetti jàkka yooyu. Noonu mu ko sàkke kon ci jamono yi, sàkk ko ci pàkk yi, sàkk ko ci nit ñi itam. Lu ci nekk di lu ëmbal nit ki yiw woo xam ne bu ko xamoon fu mu toll daf ciy def xelam, di ko xaar, di ko xaroo. Weeru koor bokk na ci teggiin yi ñu ko war a jox, buñ koy xaru naan nangami fan a des ci koor gi, mu mel ne kuy séenu gan gi nga gën a bëgg ci àdduna, gi lay indil li nga gën a bëgg, di ki nga gën a namm, di ki nga gën a sopp. Bu weeru koor wi agsee nga wéet teewlu ñaan sunu boroom mu jox la jiwu weer wi yépp te fegal la mbugalum weer wi yépp. Nga teewlu ne weeru barke la, nga fas yéene sellal koor gi, fas yéene sàmm sa juróom-ñaari cër yi, nga jox weer wi wormaam ak teraanga, doo wax lu ñaaw, doo ko def, doo won itam ne weer wi yàkkamti nga mu jeex, ndax gan day bu ñëwee fi yow te nga xamal ko ne ko bëgg naa nga gaaw a dem, dana xam ne xëruloo ci moom, te moom it du ko neex. Kon nag bu dee koo xam ne am na lum la mën a jëriñ, mën na wàññi njëriñ la. Kon da ngay war a xir ci fekke weeru koor, ñaan Yàlla yiw wu bari wi ci nekk nga am ko, te mooy sellal jëfi koor ni nga ko waxe woon, ni ki wooruk amatu naas, wooruk xasatu naas, wooruk xasatul xasati, ni ñu ko waxe woon ci àjjuma jële. Warmaal ko nag warma joo xam ne sa làmmiñ wii da ngay sàmm li nga ciy wax, bari jàng alxuraan, bari turu Yàlla, ndax Yàlla bu ëllëgee weer wi teeru la ci buntu bàmmeel, bu ñu dekkee mu teeru la seedeel la, bu ñu taxawee ci bis penc ba noonu. Su weer wi waaj a jeex nga am ak namm ak naqar ci ne gan gu tedd gu bari njëriñ ji nga xam ne dafa ñëw ngir xettali ma, ngir musal ma, ngir jox ma barke, mu ngi dem. Nga won weer wi ne xam nga li mu lay jëriñ, naqarlu nga ci demam waxtu muy dem. Bu jeexee nag ngay ñaan li nga ci def suñu borom nangu ko te ful ko. Jeexee bis ba ci tegu di bisu korite, di bisu ayit ci lislaam, moom it bis la boo xam ne suñu boroom def na ko muy mbégum jullit ñi nga xam ne ñoo ko liggéeyoon, ni ki liggéeyaloon, nekk koo xam ne da nga koo liggéeyal ba wàcc mu war la jox añ, mu may leen mbég, mbégum dog ñu woor, mbégum mel ne ku nekk ci feet, Sañse, sangu, xeeñ lij koleñ wala lu neex. Daganal nañ sax fo ci bis boobu, bis boobu rek la ci daganal fo, iid, kori wala tabaski. Loolu fo mu araamul, wax moo xam ne fo rek la. Lu lépp ngir mbëg, ndax liggéey boo liggéey ba mu àgg, nga not sa bakkan, xeex sa bakkan ba liggéey ba jeex na mu war a jeexe, nga war a noppal nag, war a bég, war a. Waaye koor liñ ci bëgg, tarbiyatul iraadati ci la bokk. Tarbiyatul iraadati mooy tàmmal sa xol muñ. Ni nga daan muñee bañ a lekk, bañ a naan, nga mar bañ a naan, xiif bañ a lekk, am loo mën a wax bàyyi ko, gàttal sa waxtaan, fonk wéet ak jàng alxuraan ak jéggalu. Noonu nga ko doon def ci weer wi, bu weer wi wéyee it nga am loo ca wéyee, loo ca bañ a bàyyi, ngir jàngal ne la muñ sa bànneex. Loolu mooy tarbiyatul iraadati. Bu ko defee yow jàng nga li ñuy wax muñ ci biir weer wi. Bu weer wi jeex nag nga dal ne naa dabaatal li ma rawoon lépp. Bu ko defee da nga yàq lu bari, dana fekk tabax bi nga tabaxoon am na loo ci tëj. Nga ne dama daawoon xiif, léegi nag naa lekk bu baax a baax. Dama daan mar, naa naan bu baax a baax. Léegi am na fu ma daan yemale sama lamiñ, daawuma ko wax, léegi naa tekki ko. Da nga yàq lu bari. Kon weeru koor woowu nga xam ne màggaay ji mu màgg ba suñu boroom azza wa jalla ne koor man rekk ko moom, maa koy fayal. Ngeen lu Yàlla ne maa koy fayal sama bopp de, am na solo, ndax ittewoo gum ko ittewoo ba du yebal malaaka, du yebal kenn nga di ko fayal jaam bi, moom ci boppam mooy ñëw fay la. Wane ne na kon woor lu am solo la. Sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax na ngeen xatal bunt yi seytaane di jaar ci yéen ci koor. Ndax nit ki su lekkee ba regg, naan ba màndi rek, dara méttiwu ko, mu nekk ak ay mbooloo, day tàmbalee waxtaan lu ko neex rek, te waxtaan ci la jëw nekk, ci la wax lu dul noonu nekk, ci la wax loo warul a wax nekk, ci la ngiñ nekk. Te ngiñ moom it lu mat a wattu la, ndax giñ ci luy dëgg sax day xañe barke, giñ ci lu dul dëgg nag day alag nit. Naka noonu nettali loo xam ne yellul, te mën naa am dëgg la, mën naa am du dëgg. Ndax jamono ji li ci gën a bari, buñ la waxee lu dul noonu ci nit rek, li ci ëpp yokk nañ ko wala sos nañu. Ndax jullit ci boppam dafa war a rafet njort ci mboolem jullit ñi. Da nga dégg sax lu dul noonu ci nit nga nëbb ko, wala nga wàññi bopp ba mun la bañ a wax, nga wàññi ci wax ci tuuti bopp ba mun la bañ a wax, te loolu sax ñàkk pexe la, waaye gënul. Ndax jëw moom musiba yu bari la làmbool. Bu fekkee nag ki nga jëw da nga koo waxal loo xam ne amul, te néew na boo mënee waat li ngay wax ci nit ki. Boo ko waxalee lu amul, da ngaa boole loolu mu lañ tuddee buhtaan. Ñaari bàkkaar, bàkkaaru fen ak bàkkaaru jëw. Bàkkaaru fen, xam ngeen ne buñ seetee al jawharu nafis, nit du fen mukk mukk lu dul fen wi génn na ci gémmiñam, yéeg ba jot aras, dal ne man maay fenu diw sàngam. Bu ko defee ba mu ne man maay fenu diw sàngam, kàddu yooyu mu wax, kàddu gu ci nekk suñu borom bind ca malaayika. Bu ko defee fekk suñu borom rëbb na ko, malaayika yëpp rëbb ko, jëmm yooyu ñu bind ci fen wi, ñoom ñëpp ñu di ko rëbb ba yawmal qiyaam. Te fen nag li muy ñaaw ñaaw, li muy bon bon, li mu doon doon musiba, jëwoo ko raw. Boo boolee nag jëw ak fen, nga muy buhtaanan wa isman mubiinan, day daal di doon loo xam ne rëy gi mu rëy jéggi na dayo. Fen moom juróomi fen rek a dagan, juróomi fen, juróomi bërëb rek la fen fa dagane. Waaye teewul am na it ci gaa yi Yàlla yi ñoo xam ne fen yépp a bon lañu wax ñoom. Suñu mayee fen nga xam ne doo ci am bàkkaar, ndax ñoom dañu ne fen wi nga dul amee bàkkaar, fen wi juróomi xaaj la, bii dafa war, kon boo ko deful am bàkkaar.
Bii dafa dagan rek, boo ko defee boo ko deful yëpp ñoo yem. Bii sopp nañu nga def ko, bii sib nañ ko. Fen bi nga xam ne mooy war yéefar bi wala saay-saay bi dafa dàq jullit bi ba mu làqu ci béréb, xam nga fi mu dugg, ki ko doon dàq ñëw nga xam ne bu ko gisee daf koy rey, ne la ndax xam nga ki fi jaar, ki ma doon dàq léegi diw, xam nga fi mu dugg? Ñooñu war na ci yow nga ne ko xaw ma ko. Naka noonu kon bu dee alalam la bëgg a fab itam wóor na la ne daf koy fab ci lu dul dëgg, fen woowu sant nañ la ko. Dagan na ñaari fen ñii, alal ju am solo ju am maanaa bëgg a naax saay ci lu dul dëgg, ni ki ku la ëpp doole ko bëgg a jël laaj la fu mu nekk nga fen. Naka noonu fen bi nga xam ne dafa dagan, nee ñu sa doom ju ndaw lu mu lay ñaan nga ne ko danaa la ko wutal, fekk fa suloo ko yéene, da nga koy nax, wala sa soxna wax nañ ko. Ñaar yi mooy fen yi dagan. Fen bi ñu sopp ci jamonoy xare lay doon. Bu fekkente ne daje nga ak yéefar, xamuñu ci ñoo ànd, ñu dina laaj ndax jullit ñi bari nañu wala néew nañu, te jullit ñi lañ bëgg a xeexal si, nga ne leen bu ngeen demee rek benn type lañ leen di def, dañoo bari trop, mën nañ leen a lekk. Nga fen fen woo xam ne dana tax ñu ragal wala ñu daw wala ñu tiit. Kooku itam yaa ngi fen ngir dimbale diine. Kooku Naim defoon na ko ci xaswatul ahzab, dafay xissa bu gudd, mën nu ca jaaraat. Waaye nit jikko yiñ ko sant te muy jikko yu rafet, ndax bunt bi mooy at taxliyatu wa taxliya. At taxliyatu li ahlu tasawuf tudde taxliya mooy wéetal sa xol ci wépp melowu bon. Doo sopp fen, doo sopp fo, doo nekk ku bëgg àdduna, doo nekk ku bëgg daraja, doo nekk ku añaan. Ba jikko yu bari yooyu yëpp dañ ci yow, sa xol set na. Waaye des nag jikko yu rafet yoo xam ne ba tey da nga koy jàng moom it, tàggatu ca, tàmmal ko sa bopp ba mën ko. Lépp par jafe ci nitu kese ki nga xam ne dafa bëgg a baax te dogu dëgg, waaye faw bu dogoo rek tàmbali bi mën na metti, mën na jafe, waaye ab diir bu gàtt rek mu yomb ci moom ba mu melowoo ko. Bu ko melowoo nag, bu gisee sax ku ko melowoowul daf koy jaaxal. Taxliya mooy jikko yu rafet yépp nga fexe ba melowoo ko, gannaaw bi nga dindee jikko yu ñaaw yépp, nga fexe ba nekk nitu dëgg, kuy wax dëgg, di def dëgg, ragal tooñ, nekk nit koo xam ne ku tabe nga, nekk nit koo xam ne kii ku bari ndimbal nga, ku bari yërmande nga, te njëriñ li ngay jëriñ nit ñi ci sa alal wala ci sa kattan wala ci sa xalaat, muy loo xam ne doo ko def ngir njistal, da nga koy nëbb ngir jëmmi Yàlla rek tax nga def ko. Bi ngay joxe, dañu ne joxe bi ëpp tuyaaba bi gën mooy bi nga xam ne loxo ndeyjoor bi koy joxe bu càmmoñ bi du ko yëg, maanaam mooy da nga koy bokk rek, nga xam ne Yàlla doo nga tax kon nga joxe ko, waaye du leneen. Naka noonu njàmbaar, njàmbaaru mën a wax dëgg, mën a def dëgg waxtu woo xamee ne nit ñëpp wan nañu gannaaw dëgg wala ragal nañ ko, te muy loo war a wax, muy lu sa yoon dëgg itam wax ko baax na, waaye nay dëgg goo xam ne goo war a wax la wala gu sa yoon nekk. Ndax dëgg am na fu ñu koy wattandikoo, ndax dañuy seet la muy indi, la muy xëcc. Bu fekkee ne yàq wa muy indi moo gën a tiis bàyyi dëgg gi def leneen, bu boobaa nga bàyyi dëgg gi. Loo gis nag muy jikko yooyu yëpp nekk bu digg doomu mooy ba ca gën, ndax li arab yi tudde fadila, fadila boo gis tarafaaha razila taani la. Razila mooy melowu ñaaw, moom la ñuy wax caay-caay. Fadila mooy ngëneel. Ngëneel loo gis bu ëppee day daal di doon razila, caay-caay. Bu yéesee, bu manqué itam day doon caay-caay. Ndax nit ki gannaaw bu fekkonte ne danoo taal fii ñaari taal, benn bu ci nekk yanj, ñu fab buum gu sew mu jaar ci diggante ñaari taal yi, nga xam ne du gën a jege bii lu toll ne bën bënu pusa, du gën a jege bee lu toll ne bën bënu pusa, nga xam ne kon foofu wëñ gi jaar Moo gën a sedd ci diggante ñaari taal yi. Loo gën a jàng jëm ci benn ci taal yi mu gën a tàng. Noonu la siraat mel. Jub bi nga xam ne moom la jub buum bi jub ba nga xam ne sànqaleñ wu ci jaar bu jàddee jëm fii ci wetu ndeyjoor dana gën a jege taal beneen bi te kon dana lakk, bu jàddee jëm ci wetu càmmoñ dana gën a jege beneen taal bi te kon mu lakk. Nga xam ne bu jaaree ci buum gi mooy jaar ci rëdd wu sew wu jub bi nga xam ne moo gën a sedd. Noonu la siraat mel. Nit ki bu fekkee ne ak dundam ci àdduna doxale na ko doxeen wu jube ne wëñ googu, mooy jéggi siraat te du yëg benn tàngaay boo xam ne bii dana ko wësam wala muy taal karawam, xumalaat di ca daanu. Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsunan. Dagam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la suñu borom doon wax, booy joxe bul téye sa loxo bañ a joxe trop, ndax kooku la ñu tuddee ku nay, te ku nay ku Yàlla bañ la, te ku nay du dem àjjana, mooy ko amul benn njëriñ ci nit ñi. Muy wala tabsutha kullal basti, bul joxe itam joxe bu ëpp ba dootoo yorati dara, ndax da nga amel sa bopp xaq, xaq ji nga xamel sa bopp lépp lu ñu santaane ko. Bokk na ci nga xam ne dana maye jikko yu rafet yi nga xam ne ñooñ suñu borom tabaraka wa taala jikkoom yépp lañu soññ jullit ñi ñu jéem ko caa fekk, lu dul kibriyaaw. Kibriyaaw mooy rëy. Rëy nag suñu borom rek a ko jagoo, moo ko jagoo, te ku ko ca fekk mu lakk la. Waaye yeneen jikkoom yépp war nañ ko cee roy, muy yërmande ju bari. Suñu borom yërmandeem kenn xamul fu mu yemee, amul àpp. Naka noonu ak tabeem, lépp lu mu bind mi ngi lay wërsëgal ngay lekk. Xiif du la rey donte sànq leen nga wala mellantaan nga. Lépp lu gën a tuuti, lu mu tuuti tuuti ci fel bi ba ci yoo bi, suñu borom. Ndax ni ñu ko waxee woon barki démb rek, suñu borom lépp lu mu bind, suñu borom dafa am ñetti façon mu bëggeel woo xam ne moom la bëgg lu mu bind. Ndax lépp loo gis ci àdduna rek day sàbbaal suñu borom. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Lépp lu Yàlla bind lu mu doon, muy aw xeer, muy garab, muy fas, muy mellantaan, muy yoo, lu mu doon rek mu ngi sàbbaal suñu borom. Lépp lu mu doon it day sujjootal suñu borom. Te nit ñi ñi ko ci mënula xam xamuñu ko, ñi ko war a xam ak ñi ko mën a gis ñi ngi koy gis. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wa shamsu wal qamaru wan nujumu wad dawaabu wa shajaru wad dawaabu wa kasirun mina naas wa kasirun haqqa alayhi al-azaabu. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ardi. Xanaa gisule ne suñu boroom ñi ci asamaan yëpp ñi ngi koy sujjootal fu ñu toll, ñi ci suuf ñëpp a ngi koy sujjootal, jant bi nga koy sujjootal ak weer wi, biddew yi itam ñu ngi koy sujjootal. Wa nujum wa dawaabu, daaba yi ci suuf di dox, la ko tàmbalee ci bëgg na tuuti ba ci bëgg na rëy yëpp ñu ngi sujjootal Yàlla. Loolu moo tax ñu xaraamal nga rey dara te amuloo ci soxla, wala nga dagg dara ci kaw ndax yàq la. Donte ndoxum géej gi sax da nga ci as doy woo ko dara nga tuur ko fee, ndax ne géej gi du jeex mukk. Def nga bàkkaar ndax yaa ngi yàq, te yaa ngi yàq loo xam ne daf doon sujjootal suñu boroom di ko sàbbaal te yow dégguloo ko. Loolu moo tax ñu xaraamal yàq. Kon nit war naa wormaal lépp lu mu fekk ci kaw suuf. Doomu aadama nag suñu borom teral na ko teral goo xam ne daganalal na ko lépp lu mu mën a jëriñoo ci suuf si, loo xam ne lii du ko lor. Mu xaraamalal ko yi nga xam ne daf koy lor, benn mu di ko lor ci baatin wala mu di ko lor ci zahir. Li nga xam ne dana ko lor ci baatin di ko lor ci zahir, lu mel ne sàngara, ndax sàngara day fat leeru xol, te leeru xel itam daf koy fat ba nit ki dal di ñàkk fayda ba ñu yàpp ko. Mën na topp sàngara ba yàq liggéeyam, mën na topp itam sàngara ba nga xam ne njabootam bi nga xam ne Yàlla daf ko fab teg ci kawam wërsëgam, seeni wërsëg ak seen dund ak lépp war ko, dootu ko mën a def ndax topp sàngara, ndax yàqu na. Naka noonu yàpp mbaam xuux noonu moom itam lay fatte leeru xol ba nga xam ne loo ci wanaas lu mu tuuti tuuti dana sakk sa leeri xol ba nga xam ne mën ngaa julli fii 100 rakka te doo ca am njëriñ lu toll ne ba nga ko lekkagul nga julli 10 rakka. Kon loolu moom dana ko lor ci baatin, mën na ko lor itam ci zahir, ndax yàpp mbaam Ñi nga xam ne noonu la ko médecins yi gisee ak savant yi, dafa am ay microbe yu naqaree rey yoo xam ne itam naka noonu lépp loo xam ne rek sharia tere na ko. Kon suñu boroom dafa bindal doomu aadama, tàggatal ko lépp lu nekk ci kaw suuf si di dund wala mu sax wala muy naaw. Nga xam ne kon jur gi nga xam ne sharia dagana na nu jëfandikoo leen, ñii ñi ngi leen di war di leen sëf, ñii ñi ngi leen di rey di leen lekk di leen rat di fab seen soow, te ay jaam lañu ne nun te gënuñu leen, ndax ñoom duñu tooñ Yàlla te nun dañuy tooñ Yàlla. Waaye nag teral gi Yàlla teral doomu aadama moo waral mu may nu loolu, ndax nun dañoo niroog xaritam bi jëmm mu di Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax suñu borom ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan. Suñu borom lu dul malaayika yi rek fab na nit teg ci kaw loola. Malaayika yi itam am na ci nit ñi ñu leen gën, ñu leen gën a jege Yàlla, mu di yonante yi. Bu yonante yi wéyee, malaayikatul muqarraboona yi, maanaam xasatul malaayika yi moo gën ci mbindeef yi. Bu ñu wéyee ba yeneen jullit ñi soog a jullit ñu baax ñi soog a ñëw. Kon nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee doomu aadama indi ko ci suuf si, xamal ko secret suuf loo xam ne malaayika yi xamuñu ko, ndax moom moo wuutu Yàlla ci suuf si, moom nit. Suuf si Yàlla bind yim ci def yépp mu di ay xéewal, bu dul woon doomu aadama duñ ko xam, ndax doomu aadama moo mën a bay suuf si, gis wërsëg bi ci Yàlla def biir, mu mën koo génne jëriñoo ko. Te ku nekk ci kaw suuf da nga war a xam li ci biir suuf lépp, jëfandikoo ko. Ki nga xam ne nag moo tax ñu bind suuf mu di doomu aadama yi, ñoom la suñu borom defal xéewal gi nekk ci kaw suuf si sépp. Ba nga xam ne nit ñi xamaguñu safara, nga xam ne dañoo nekk ci adduna bi di dox, dañuy topp garab yi ak ñax mi, lu lewet lu ñu mën a lekk ñu lekk ko, lu wex ñu yàbbi, luñ ci lekk mu wàññi leen ñu bàyyi, luñ ci lekk mu jëriñ leen wala wàññiwu leen dara, bu neexee ñu topp ci. Di wéy ba bu ñu dee lekk yàpp duñ ko togg, xamuñu safara, ba suñu borom xamal leen safara. Safara suñu borom wàcce ko ci adduna bi, def lii ci garab yi, def ci doj yi, def ci yeneen yi. Xam ne am na ñaari doj yoo xam ne boo ko fenqee safara génn. Nga xam ne am na it bant yoo xam ne boo ko frottee safara génn. Nit xam safara, kon xam nu mu koy jëriñee. Bu mu gisee daay tàkk, mu gis ay rab yu mu daan lekk ñu dee ba noppi, bu xiifee mënul jàpp benn rab mu lekk ko, fekk mu ñor, mu xam ne lu ñor moo dàq lu ñorul, muy togg di dem ba xam na muy defe kër, na muy defaree kër, di dem di yokk noonu ci suuf si, di gën a xam ni suuf si mel, ba di bay, di bay ba mën a xam weñ, ba mën a liggéey weñ, wut ci gànnaay, te li ko jiitu doj la daan def gànnaay, di dem ba xam loolu lépp, di dem di gën a mokkal suuf si, di dem ba àgg ci fekk lépp Yàlla nga ko def ci kaw suuf si, ci biir suuf si, nga xam ne fu mu ci toll rek la mu aajowoo dana ko dindi, ba nit mën a dindi pétrole ci suuf, nit mën a dindi wurus, nit mën a dindi lépp li nga xam ne mi ngi ci suuf si. Jaww ji ak garab yi ak doj yi, ñu dem ba di ci génne électricité, bay sàkk lampe yu leere nii. Loolu lépp di ay xéewal yoo xam ne suñ boroom moo ko def ci suuf si, te bu fi newul woon amul lenn loo ci xam ne tubaab yi ñoo ko sàkk wala ñoo ko sos. Du lenn, du lenn lu ñu sos, lépp dañ ko fekk ci suuf si, te suñu borom ba mu ko ciy def dafa bëgg bu ñu demee ba xelum doomu aadama di màgg ba àgg ci mën koo jëriñoo, du ñu tumurankee ndax ñu jëriñoo ko. Xam ngeen ne jamono ji ñu toll ak soxla yi ni bare ak ni nit ñi bare, bu oto amul woon, avion amul woon, yooyu yëpp amul woon, nit ñi daañu tumurànke. Waaye loolu lépp Yàlla prévoiroon na ko ba def lépp ci suuf si ak ci nature ba nit ñi mën koo xam. Loolu lépp di ay xéewal yoo xam ne waruñu koo jëfandikoo rek te xamuñu li ñu ci lislaam sant. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis mu ne bi nga xamee ne alhaakumu takaasur wàcc na ba ne summa la tusalunna yawma idin anin naimi, bu yemal xiyaamee daañu leen laaj xéewal gi leen Yàlla xéewaloon nan ngeen ci jëfe. Arab yi xamuñu woon lu dul tàndarma ak ndox. Ñu ne ko waaw, ana gan xéewal lañ ñuy laaj, xanaa du tàndarma ak ndox? Mu ne giñ naa ci ki bind mbindee fi, giñ naa ci ki nga xam ne moo amee sama ruu gi ci loxoom ne tàndarma ak ndox sax daañu leen ko laaj bu ëllëgee. Kon nit ki dal di war a xam ne amul dara lu neen, lépp lu mu romb ci àdduna lu ama am solo la, te lu ëmb lu bare bare bare, lu ëmb lu rëy rëy rëy, loo xam ne xam-xam yu bare ngi ci biir yoo xam ne day jëriñ nit ki.
Boo nekkul aarif, bokkuloo ci siddiquuna yi, da nga woyafal yooyu yëpp, da nga woyafal lu mu doon lu dul sa bopp. Waaye bu fekkente ne bokk nga ci ñooñu, da nga diisal lépp loo xam ne lii lu Yàlla bind la, lépp loo gis, lépp loo gis. Ndax lépp lu dul nit rek, lépp ma ngi sàbbaal suñu borom. Nit nag ñi gëm rek la seen yaram di sàbbaal seen borom, waaye seen cër yëpp dañuy sàbbaal suñu borom te du ko yëg. Ki gëmul nag yaramam yëpp dana sàbbaal suñu borom ba mu des xolam. Xolam moom du sàbbaal suñu borom, ndax xol bi dafa bañ. Xol bu bañ boobu nag leneen la loo xam ne moom lay indi jaam bi ëllëg. Bi du ne kon doomu aadama bi bi mu ñëwee ci adduna bi, ànd ak adduna di dox, xamagul adduna daf fi soog a ñëw nekk fi gan. Li ci adduna bi lépp xamagul ci lenn na mu koy jëfandikoo. Malaayka yi defoon ne gannaaw ñoom ñoo gën a sell, ndax duñu wacc sobe ci suuf si, duñu tooñ, duñu moy, duñu tuur deret. Ñu defoon ne ñoo gën a yell ci dëkk ci suuf si. Suñu borom xamal leen ni leen secret yi nekk ci suuf si te ñu war koo jëriñoo, bu ngeen fi nekkee du feeñ, te bu ngeen fi nekkee du ngeen xam na ngeen koy jëriñoo. Te xéewal yooyu ba ma ko sàkkee lu rëyee tax ma sàkk ko, dafa am ñu ko war a jëriñoo te ëllëg danaa leen ko laaj. Boo ëllëgee danaa leen ko laaj. Gannaaw nag ndox ak tàndarma, ndox mi nu naan, tàndarma bi nu lekk, bu ëllëgee daañu nu ko laaj. Nit ki war naa xam ne bépp fiftin bu dugg ci loxoom, bu ëllëgee dana wax na mu def ba mu dugg loxoom, dana wax itam fu mu ko sànk ci lan la ko def. Bu fekkente ne dana di teewlu ne moom kat fu mu toll nag, toll na ci béréb ban waxtu jot? Tuuti. Bu fekkee dana bàyyi xel ci ne suñ boroom nee na lul dara, lépp lu ñu fi indi, lépp lépp loo xam ne indi na ko fi, lu rëy aju na ca, lu bari aju na ca. Te moom ci boppam, moom doomu aadama bi, gannaaw lu dugg loxoom ak lu génn loxoom dana ko régler. Yaramam wii, deret ji ciy daw ak suux yi ci sax, suux wu nekk ca ñam wam saxe wu dagan la wala wu xaraam, dana ko régler ëllëg. Lii dana ko régler ëllëg ci bàmmeelam, lii ca bis penc ba. Nit ki bu duggee ci bàmmeelam, daañu ne ko bis ba nga juddoo, fa nga dalee ci suuf si ba fi sa ruu gi génne sa yaram, bind ko. Nga ne man kat aw ma daa ju ma binde. Ñun la sa gémmiñ ji taflit yi mooy daa ji. Nga ne aw ma xalima, ñun la sa baaraam bii mooy sa xalima. Nga ne aw ma këyit boo xam ne ci laa koy bind, ñu ne la sa càngaay li ci nga koy bind. Nit ki fekk na bi muy dund ci àdduna, xolam bi benn téere ngi ci biir xol bi boo xam ne fépp fu mu war a jaar ak lépp lu mu def ak lu mu war a def te defu ko, ak lépp lu mu def te waru koo def, lépp ngi ñu bind ci. Waaye fi mu nekk, àdduna ji mu nekk, nga xam ne àdduna bi jël na léppam, ay jël na ay bëtam, bëtam yépp àdduna la koy xoole, jël na cëram yépp, nga xam ne li muy jëfandikoo ci àdduna ci la féetale cëram yépp, noppam yi du dégg lu dul li ñuy wax ci àdduna. Loolu tax na kon mënu la jàng, du gis téere boobu ci biir xolam. Waaye bu keroogee téere boobu ci biir xolam, te lépp lu mu defoon ak fépp fu mu jaaroon mu nga ñu bind ca, dañ koy ñuqi teg ko ci diggante ñaari bëtam yi, mu jànloog lépp, jàng ko, xam ko. Bu keroog bis ba ñu taxawee ba téere yi di wadd, téere boo xam ne du bàyyi xefinu bët, lépp lu mu def ak lu mu wax ak lu mu xalaat bind nañ ko. Maa li hada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Bu keroogee nga xam ne alquran nee na képp koo xam ne sa téere rot na ci sa kanam, nga jàppe ko sa loxo ndeyjoor yëkkati ko, buñ la dee xisaab, xisaab bu woyof lañ la xisaab. Xisaab mooy lan? Mooy régler say jëf, seet li nga jëfoon ci lu baax ak li nga jëfoon ci lu bon nan la tolloon, te lu ci ëpp li nga jëfoon te ñu baal la ko ak li ñu la baalul. Fekkee nit téere bi dal na ca gannaaw nit ki, mu jàppe ko càmmooñam te du mën a bañ, faaw mu jëf ko, ndax foofu dëgg rek a fa am.
Kooku mooy ki musiba mi dal ci kawam. Fa sawfa yad'u suburan wa yusalla sa'iran, te dana faw mooy kii dem safara. Téere boobu nga xam ne du bàyyi dara te li ngay def lépp mu ngi ci. Ndax gannaaw sa téere boobu ci sa biir xol, seet ko rek ci benn caméra boo xam ne dañ koo braqué fii di filmer, nit ku xef sax ma nga ca caméra jàpp na ko. Buñ ko projeté rek nga gis ki doon xef, ku yëkkati loxoom nga gis ko. Ndegam doomu aadama moo mën a sàkk lu mel noonu, rawatina suñu borom tabaraka wa taala. Malaayika yi nag ñoo raw loolu. Malaayika yi nga xam ne dañ leen a boole nit ñi ngir ñu war leen a sàmm, war leen a wattu, yi nga xam ne lu dul dogal ba bu ñëwee ñu felu ko. Nit ku nekk nangami junni malaayika dox sa digganteeg seytaane yi, dox sa digganteeg afaariit yi, dox sa digganteeg yeneen rawxaaniyaat yoo xam ne yu ñàng lañu. Bokkul ak malaayika yi nga xam ne ñooy bind li nga def ak li nga wax. Ñi bind, ki bind li nga def ci lu baax ak ki def bind li nga def ci lu bon. Nit ki dana dem ci jamono yoo xam ne, wala mu toog ci béréb yoo xam ne ki nekk ci mbaggu càmmoñam war a bind bàkkaar yi dootu bind, day fab xalimaam teg. Mën na fa jóge ba toog weer wala ay weer dootu bind. Ki ci ndeyjooram di bind lu baax rek mooy bind. Bu fekkente ne dañ la wax ne loolu am na ci béréb yi, am na ci jamono yi, da nga war a xër ci lu nekk jaral la jóg, lu nekk jaral la sonn, lu nekk jaral la dog say aajo wala yàq say nelaw. Lépp lu baax coono rek lay jar, lépp lu baax lay gën dañ koy jaay. Ki at nu la sonn du ko am. Ngëneel sax ñaar la: alfadlul kasbi ak alfadlul ixtisaasi. Alfadlul ixtisaasi mooy jaam bi suñ boroom bëgg ca azal, def ko yonent, wala mu def ko xutbul xaws, wala mu def ko ci awliyaa yi, nga xam ne fàgguwul li mu am, suñ boroom a ko namoon ci bëgg gum ko bëgg ci azal, bindee ko noonu. Ak ki nga xam ne suñ boroom daf ko bind mu am cër yu mat, am xel mu mat, mu may ko cawarte ak bëgg lu baax. Ñooñu mooy mboolem jullit ñi. Mboolem jullit ñi kenn ku ci nekk ki gën a farlu sa moroom, gën koo ragal Yàlla, moo gën a jege Yàlla, moo gënal Yàlla. Donte dafay nit ku amul dara, ñàkk ba dof itam, moo gënal Yàlla, ndax moo gën a ragal Yàlla. Te inna akramakum indallahi atqakum. Kon suñu borom marchandise mi mu bëgg ku ko fa yóbbu, nga xam ne boo ko fa yóbboo mu jënd ko, mooy ragal Yàlla rek. Jëpp jëf lu mu rëy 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 bu àndul ak ragal Yàlla it habaan mansuuran la. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran. Day nekk pënd buy naaw rek lay nekk, du doon dara. Waaye nit ki waxtu boo xamee ne ragal Yàllaa ngi ci xolam, te ragal Yàlla ni ñu koy waxe rek lu ñuy fàggu la, maanaam zarra la boo xam ne suñu boroom a koy wërsëgale nit, waaye nit ki moo koy yafal. Day nekk comme cuuju ganaar bu tuuti, nit ki ci ay jëfam ak ay xalaatam ak góorgóorloom di ko yafal ba mu ëpp ngaaka, ba mu ëpp ñey, ba mu ëpp lu gën a rëy ci àdduna, ba mu ëpp montagne ci ngëm. Ngëm loolu lay daa nit ki bu fekkente ne dafa xir ci sabab lu ak wuuteeg bànneexam ak bëgg lu baax, lu yàgg-yàgg ngëmam day yokku rek. Te bokk na ci li yokk ngëm mooy liy dundal ngëm, di dundal xol, tooge jataay yu baax. Bokk na ci di wéet, di xalaat sa traayu bàmmeel, di xalaat sa sukuraat, di xalaat sa mujj, ndax xamuloo fooy mujj, xamuloo it nan nga fiy mujje, nan nga fiy jóge, xamuloo wan melo ngay deewe. Te lu mat di xalaat la, ndax dañu ne yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi, nit ki ca melo wam dee rek bu yemal xiyaamee ci melo woowa lay dekkee. Bu la fekkee nga nekk ci po ak i caaxaan, melo woowa, melo wa sa xol meloon ci sàggan ak fàtte Yàlla, jublu ci pom yi, jublu ci caaxaan yi, melo woowa ngay dekkee. Bu ko defee xol boobu nga xam ne, ndax xol bi mooy nit ki rek, xol boobu nga xam ne dafa wan gannaaw Yàlla, gëm na sax waaye am na lu dox digganteem ak Yàlla, ndax dee ko fekk ci loo xam ne lii luy dox digganteem ak Yàlla la, fàtteloo ko Yàlla. Kooku bu dekkee du waaj, du sañse, du rafet, du set, du am kàttan, du wér.
Loolu moo tax ñu ne deewu bette mat nay muslu, ndax deegu la bett mën na laa bañ a fekk ngay fàggu dara wala nga tiit wala nga xalaat lenn loo xam ne lii ci li lay jëriñ ëllëg la. Ñu ne kon sabab lu ku koy def doo xeeb dara, te xakim bi dafa ne lu baax bu ca xeeb lenn, ndax xamuloo lu la cay jëriñ, ndax suñu borom dafa nëbb yërmandeem ci biir jëf yi, jëf yu baax yi, xamuloo nag jan jëf la ca def yow sa sababu texe muy sa yërmande. Lu bon bu ca xeeb dara lu tuut tuut, ndax xamuloo jan jëf mooy sabab sa texee di. Nit bu ca xeeb kenn, ndax Yàlla nëbb na xaritam ci nit ñi te xamuloo kan la ci. Ki nga xeeb mën naa am mooy xaritu Yàlla, musiba dal la ca. Kon nit koo gis fonk ko, lu baax loo gis jéem koo def, boo ko mënu la def nga dimbali ña koy def, boo leen mënu la dimbali nga sopp leen, wala nga ñaanal leen, wala nga gën leen caa jàmbaarloo, maanaam di leen ci gën a xiir. Lu bon nga daw ko fu sori, boo gisee ñi koy def koo ci mën a yedd wala nga jéem ko ca génne, nanga ko mën nga def ko, boo ko mënul nga tong ko, gàttal wàññi sa jëflanteeg moom ba mu xam ne lee tax, te loolu yëpp yaa ngi ko jubloo laa biire ko ngir mu dellu si. Jullit bi bokk na ci xàq yi nga xam ne yi mu ameel mbokki jullitam la, laa biire ko, lu mu xam ci lu baax wax ko, bu amee lu ko neex, bu amee jàmm mu ndokkeel ko, bu amee naqar mu bokk kook moom, bu fi nekkul mu wattandiku ko, wattandikoo teg baat ci gannaawam, wala nga dégg lu la wóorul ci moom nga nettali ko ba mu siiw, ba nit ñi jàppe ko ko, te mën na am muy lu am, mën na am muy lu amul, bu amee itam sa yoon nekku ci, du sa affaire. Kon jullit ñi bu fekkente ne itam am na ci ku tawat, war nga koo seeti, boo xamee garab gu ca baax nga wax ko ko, bu fekkee ne itam xam nga ku ko mën a faj nga tegtal ko ko, lépp kon loo ko mën a jëriñ rek nga jëriñ ko ko. Yërmande yi nga xam ne itam moom la ñu sant ci sunu biir, ki nga mag nga yërëm ko, ki tolloog yow nga jàppe ko ne sa bopp, ki la mag yow nga wormaal ko, ragal ko. Suñu jamono bii nag yàqu na, ndax ki ndaw mu ragal ki mag ñàkk fayda la koy jàppe, wala ay moroomam di ko ci ree, da ngaa ñàkk fayda. Ñàkk kilifa itam dañ koy bàkkoo, man kenn moomuma, kenn yilifuma di wax, te loolu lépp lu ñu nu indil la melunu woon nii. Tax bu njëkk ci jamonoy mag ñi, képp ku la mag bu doon ñetti fan da nga ko jox war ma ko jox kersa, bu ñëwee fekk nga toog da nga jóg jox ko, bu place bi xatee, bu place bi yaatoo itam da nga defarwaat, te na nga daan waxe di yëkkati sa baat di waxe na la neexe, wax waxi ñi ngay waxe ak sa moroom, bu ñëwee nga soppi ko, wax ak moom wax ju teggiinu, wax joo xam ne ji ju teey lay doon, ju ànd ak jàmm, doo yëkkati sa baat ci kawam. Boo defee yow mi nga xam ne yaa ko mag itam nga yërëm ko, di ko digal lu baax, di ko jox ay xalaat yu rafet, lu mu ñàkk bu la ko diisee loo mën nga def ko ca, ndax jëriñ jullit day lu am njëriñ la ëllëg. Nit ki nga xam ne day duy ndox nit ñi di naan, bu keroog yomal xiyaamee ci mar wu metti wa dana naan. Nga xam ne day faral di joxe ñam, bu keroogee ci xiif bu metti ba du xiif, dañ koy jox ñam mu lekk. Ki nga xam ne dafa amoon doom ju ndaw, la qadarallahu mu jóge fi, bu keroog yomal xiyaamee ca taxawaay bu yàgg ba ca mar wu metti wa, xale yooyu nga xam ne dañu faatu woon ci bi ñuy xaleel te nekk doomu jullit, dañuy amee seeni siwoy ndox yu sedd def ci seen ay weer di tànq di jox ñi nga xam ne amoon nañu doom ju faatu ju ndaw. Nga gis koo xam ne day woo ci xale yooyu kenn, ndax doomam may man naan yow itam man dama mar, mu ne ko ah am nga kenn ci, am nga doom ci ñun, maanaam am nga doom ju faatu ju nekk ci ñun ñi di joxe ndox mi. Nga ne déedéet, ñu ne ah kon sañu nu la may. Kon jullit bi lépp lu ko suñu borom teg te muy lu naqari ba kanam daf ca war a sant ni muy sant ci bu ko joxee xéewal, ndax Yàlla du la teg dara loolu naqari mukk.
Lu dul yow miy jullit fekk xam nga dogal ba, lu dul rek am na lu baax lu mu bëgg ci yow. Benn mu bëgg laa setal, fóot say bàkkaar ba mu set, wala mu bëgg a dox sa digganteeg borom xaq yi ëllëg, fayal leen boppam, fayal la leen ba duñ la gàllankoor, wala mu bëgg laa jéggal njéggal gu yaatu, wala mu bëgg laa xéewal bis penc boobu, wala mu bëgg a yëkkati sa daraja, wala mu jox la daraja joo xam ne mënuloo jëf jëf ju naan doon teeg moom, mu xaymaa ko nattu. Wala nga xam ne yow mii da ngay nit koo xam ne kii mooy nga ay moy yu bari, suñu borom teg la ay nattu ba sa dee jot te mu bàkkaar yi jeexul, mu mettil sa sukuraat ngir nga dem yomal xiyaam ak setaay, benn bàkkaar du la topp. Naka noonu safaan bi nga xam ne yéefër wala borom bàkkaar yu bari ku nar a texee di, suñu borom dana ko di jox ay xéewal yu bari ngir mu gën a nuur rek, du dellu gannaaw, du rëccu. Bu yomal xiyaamee fekk texee di nga xam ne moom lañ ko bindal matul, mu yombal sukuraatam, woyofalal ko, mu dee deegu woyof. Bu ko defee bàkkaaram ba mu amoon dara bañ caa wàññi ko, dara du ca wàññi ko. Ndax su fekkoon ne sukuraat na sukuraat su metti, bàkkaar ba wàññi ko. Bu fekkee nag suñu boroom nag fegal na ko sukuraat su metti ngir bàkkaar ba nekk fa mu ne woon, toll na mu toll woon, du wàññi ko, muy nit koo xam ne kii ku texee di tax. Adduna bi nu nekk, dama ko waxe woon ne waxtu wi ci nit ki génn lu ko soof lay doon, lu ko soofa soofa soof lay doon. Waxtu woo xamee nit kaa ngi toll ci sukuraat, lépp lu mu gënoon a bëgg loolu lay gën a sib, loolu lay gën a bañ mu jege ko. Waxtu wu xamee ne toll na foofu, ameetul atte àdduna, day janloo kumpa yépp ñu ne ñu leer nañ ci moom, janloog jaamu yàlla yépp, janloog moyam yépp, janloog càgganteem yépp, janloog tooñam yi mu tooñ yépp, janloog pas-pasam bi mu jub wala mu dëng, lépp lay janloog. Waxtu woowu la mu gënoon a bëgg bu ko séenee dana tiit tiitaange joo xam ne dana am naqar te dana rëccu rëccu goo xam ne njàqare lay àndal. Ndax lii mu bëggoon ba fàtteloo ko Yàlla ab diir wala ab jamono wala bis, wala lii mu bëggoon ba tax koo rëy rëylu ci kaw ñeneen nit ñi, wala lii nga xam ne sonnoon na ci wut ko ba faat waxtu wala ba yéex a julli wa yéex a waxtu, wala ba wàññi dara ci topp Yàlla, wala ba mu nekk ci xolam ba jaamu Yàlla gi muy jaamu na mu ko waroon a teewla wala na mu ko waroon a yéenee defu ko, ndax lii nekkoon ci xolam mu bëgg ko ba mu ëpp loolu le. Waxtu wu tollee foofu loolu lay gën a ragal, loolu lay gën a sib, loolu lay gën a bañ, loolu lay gën a bañ mu jege ko, loolu lay gën a wattandiku. Bu xamee loolu léegi na jox lépp xàqam, lépp looy sabablu na nga sabablu ko ci ni la ko lislaam sante. Moo di lii may wudde dama ko aajowoo, ndax jaamukatu Yàlla laa te bëgguma taxawaalu. Sama ngëmit dëgërul dëgër goo xam ne bu ma ñàkkee yenn ñàkk yi du ma dellu gannaaw. Kon maa ngi sabablu lii ngir jëriñoo ko. Bu ko defee loolee ngay sabablu, yaa ngi boo koy sabablu yaa ngi jaamu Yàlla, loolu ak jaamu Yàlla la. Nga xiif ne maa ngi lekk ngir am kàttan gu ma mën a jaamoo Yàlla. Bi ngay lekk ànd ak neexaayu li ngay lekk, kii julli ëpp la tuyaaba, ndax innamal a'malu binniyaati. Nit ki dana farlu, Yàlla nekk ci boppam, nekk ci xolam, mu di ko ittewoo ba buy nelaw ñu di ko bindal tuyaaba, tuyaaba jañ koy waroon a bindal buy julli ba muy yeewu. Ban waxtu jot? Ma woon ne conférence dama defoon rek xale li daayira bi, damay ñëw rek ñaax leen, yee leen tuuti, soññi leen ngir ñu xam ne lu baax dafa jafe, ndax tàmbali ko yomb na, waaye àggale ko fa la jafe-jafe ba nekk. Ndax bépp waxtu boo xam ne soobu nga ci yoonu lu baax, seytaan dal di jóg taxaw, te ku bari doole la, ku bari pexe la, te lu naqaree wattandiku la, ndax day ànd ak sa deret di daw ci yow, di dugg ci sa xol, di la xiir ci lii, di ko neexal ci yow, di la tàyyeel loo ca lee, di ko naqaril ci yow, di la wax ni diw daf lay fontoo, wala diw mii daf lay yab, wala diw mii nawloo wala diw mii li muy def, li mu lay def waru la koo def, kon bu mu la ko def, amal fayda, yow mii da ngaa ñàkk fayda. Lu nekk seytaan dana la ko digtal, rawatina nag ci mbooloo, te mbooloo mu gis moo gis ñu ànd di wut lu baax, ñett xaaj rek la, ñeent la wala juróomeel bi mooy li gën a bon. Xaaj bu njëkk bi mooy bi ci gën, mooy ñi nga xam ne ñooy diriwaale ñi ci des, ñi nga xam ne borom pas-pas yu mat lañu, Di xëccaale ñi ci des, di sooke jëf ji, ñooy ñi ëpp tuyaaba. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne am nañu baaxu, amuñu woon melow njëkk a sos ak di woote di xëccaale, waaye bu ñu leen wooyee ci lu baax rek ñu ñëw, ñooñu itam ñu baax lañu. Ñetteelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne ci tàmbali bi tàmbali daañu ñëw, lu xumbiit ñu ñëw, waaye bu la yàgg ñu yokkat di dellu gannaaw, xam ne seen pas-pas dëgërul, faw ñu jàpp ci rek ngir xett lu leen, ndax li ñuy def lu baax la ci ñoom ëllëg, te ku leen bàyyeeg seen bopp rek duñu ko am. Ak ñi mujj, xaaj bi mujj mooy bi gën a bon, bi nga xam ne bu ñu nekkee ci mbooloo ña ngay seet ñaaw ñaaw ña ñaaw ñaaw yi diw, li diw def, li di def waru ko woon a def, man danaa bu ëllëgee bu defee nii danaa def nii, wala man danaa bàyyi, wala danaa def nii, wala danaa def nii. Yooyu yëpp ndax lépp lu baax lu jafe la. Lu baax bu yomboon ñëpp am ko, lu baax bu yomboon ñëpp am ko, waaye wakkaanal afdalal mutafaddilu, kii gën gën lu rek mooy gën ba faw. Ñaar bu ñu yemee képp, kii di fas yéenee gën itam rek mooy gën, moo gën rek ba faw. Li shaa'ir bi waxoon rek, wa ma zaaka illa basatun an tafaddulin alayhim wa kaana al afdal al mutafaddilu. Bu ñu jëlee ñeent damay jël benn rek man, bu ñu dee laaj lu bari ma laaj lu tuuti, bu ñu yokkatee ma gën a sawar. Loolu du dara lu dul dama leen a bëgg gën rek, waaye nag kii bëgg gën toujours rek mooy gën. Kon adduna bi dund gi gàtt na, waaye nit ki dafa war a xam li ñu teg ci loxoom lan la, te mooy dund gu gàtt gi nga fas ci yéene fàggulu lu doy waar lu dul jeex mukk. Waruloo noppalu, war nga daan sa bakkan, ndax bakkan ak seytaane lu fexe nit ki lu bon rek. Wa qaala seytaan lamma wa'adakum wa'da al-haqqi wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum li falaa taluumuni wa luumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Loolu rek noonu la ko alquran waxe rek. Seytaane moom mooy noonu doom aadama bi gën a màgg, moom dong la suñu borom ne nan ko noonoo, du beneen bindeef bu Yàlla ne def leen ko noonu. Inna cheytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashabi sair. Seytaan dong mooy sunu noon. Waxtu boo xamee ne nag jëm nga ci lu baax te sa pas-pas dëgër nga fas ko yéene àggale rek, seytaane mer na, am na lu ko naqari, am na lu ko soof, ndax bëggul kenn rëcc ko. Su sañoon yoonu bon wi mu jaar te moom leer na ko ne safara la jëm, bu sañoon du ànd moom dong, su sañoon yoon wu mu jaar ñu gën a bari ci nit ñi, te ñu gën a bari ci nit ñi lay àndal.